Dafa ñëw ak julli yu wér, koor gu wér, maslaa gu wér, toppatoog mbokk gu wér, jaamu Yàlla gu wér, te Yàlla nangu lépp. Yàlla na ko Yàlla boole defal. Ku ko bëgg nag, boo toogee ci buntu jàkka, da ngay def tekk ba génn foofu. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, noo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax ci place bii nga xam ne keroog bañ koy sos, Yàlla dogal na ci ñi njëkk fanaan fii di tagg yonent bi ca la ñu bokk. Kon mbay boo ma ne ñun ñoo ko sos. Kon leneen lu fi ñëw ñaan gu nangu la. Kon dañ wax alhamdulillahi rabbil alamin. Àndoon koog mag ña, ànd bu rafet ba ila yawmina hasa. Yàlla na Yàlla gën a rafetal. Di nuyu Alaaji Yuusu Sewaan, di ko jox nuyoo bi mu tegal nu ko ci mboolem waa Gànde. Waaye bu duggee ci biir Fejoor, ñu jox nuyoo bi Alaaji Ngañ Fejoor, mu jottalil nu ko waa kër Ibra Fari yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen baal àq. Yal nañu Yàlla boole jéggal. Di sos suñ kaddu ci kaddu Omar Sewaan, mu jëlee ko ci Alaaji Yuusu. Omar dafa wax wax bu am solo, muy jamono jii nu nekk tey. Kenn du ne jamono ji dafa yàqu, ndax Yàlla neen laa tasubu dahra wa ana dahru, bu leen di ŋàññi jamono, ndax man Yàlla maay jamono. Wante jikko yi ñoo yàqu. Jikko yooyu yàqu nag, boo ciy wax sax léegi, nit ñi dañuy dem a dem a dem ba yaakaar ba naan kii moom moo soof, na xool boppam. Waaw, kenn ku ci ne war ngaa déglu la la téere yi wax, laajal ñi xam te roy way jëfe yi. Naam, su fekkee ne man maag Omar ak ku mel ni ñun dañu leen di waxtaanal ne leen Yàlla lii la bëgg, laa la bëgg, te jaaruñ ci sax, yow jaar ca rek, bu demutit yow nga dem. Waaye nag wëlbati ku ne ah, moom day li muy wax defu ko, tax nga topp du def lu la neex, bu daanoo ci kàmb nga daanoo ci kàmb rek. Kon nit ki war na laaj ñi xam, waaye bu jógee na roy way jëfee. Li yàq jamono léegi mi nag, wax naa ko barki démb, ma ne li ko yàq mooy jamono ñi nga xam ne dañoo topp seeni caaxaan, topp seen ak ndaw, di wax lu leen neex, di def lu leen neex. Bu ëllëgee ñu gis keneen ku bëgg a jaar ci yoonu njub, bëgg a yar doomam, ñu walbati ko ne ko ñun ñoo fekke woon démbam, bu leen bëggee wax lii te moom jaar na fii, jaar na fii, donte day sos. Ma ne loolu lu jar a bay xel la. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax naa barki démb ne yonent bi ba ko Yàlla di yoon waa ji yónni, daf na ko ah, dama lay yónni ci àdduna bi, waaye ba ma la maa yónni nag an foo ma defar la, parce que nit ñi mel nañ melokaan woo xam ne képp kuy wax ci ñoom wala képp ku nekk ndaw ci ñoom, daañ la teg kaddu gu ne, daañ la jëf jëfin wu ne, daañ la melal lu ne, waaye pour nga mën koo toléré fokk ñu defar la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam suqa an qalbihi wa uxraja minhu mutqatan, dañoo jël xol ba xar ko, raxas lépp lu ci ñaan, Raxas ci lépp luy soxor, raxas ci lépp luy bon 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 ba xam ne bu ko nit def melee ñu ne cam, ñu raxas ko ba mu set wecc, ñu kastewaat xol ba Muhammad doog a nekk ko ki gën ci nit ñi. Waaye yemuñ ca loola. Yàlla dafa judd rek, Yàlla yebal Asrafil ne ko téyel ma nabi bu mu juum, bu ko kenn juumloo, dee ko teete, di ko jaarale fa mu war a jaar, ba boo léegee kenn du ko jam. Asrafil teete Moustapha 11 at. Mu ne ko Asrafil, mu naa, mu ne ko téyel ma sa bopp ñeene bi, mënatoo ko diri si sàppi na la. Jibril, mu naa, mu ne ko téyel ma nabi ba mu juum. Jibril teete ko 29 at. 29 ak 11 ñaata la? 40 la, muy 40 ans. Yàlla ne yéen ñëpp bàyyi leen ma teetal sama bopp nabi, iqra bismi rabbik. Ba Moustapha jàngee, Yàlla jël jàng def alxuraan, def ko muy jikkoom. Aysa boo ko masaa laaj lan mooy jikko yonent bi, mu ne wa xuluquhu alxuraan. Seydi Aji Maalik way ko ne wa kaana xalqu nabiyullahi laysa lahu xuluqun siwaahu fa isahu biira faaxal kulla sil karami. Kooku Yàlla defaree ko noonu ba mat, ñu yónni ko nag ci xeet wa, na ko nag li taxoon ma di la defar lii yépp nag mooy inna arsalnaaka rahmatan lil alamin. Dama laa yónni ngir nga mën a yërëm bindeef yi, liñ lay def ak liñ lay teg, liñ lay wax yépp nga mën koo toléré. Yaakaar ne Alaaji Yuusuf mi liñ koy teg, Alaaji Omar mi liñ koy teg, keneen noonu, keneen noonu, dangaa yaakaar ne lan moo ko waral? Li mu wax léegi, dañ leen a yóbbu ca daara yi ñuy def tànki neen, yóbbu leen ca daara yi ñuy yelwaan di lekk, yóbbu leen ca daara yi ñuy ñàkk sangu, liw bi di leen métti, ñuy kof kof yi ci sedd bi, yóbbu leen ca daara yi ñuy xiif di mar. Lu ko waral mooy la ñuy wax raxase woon xolu yonent bi, ñu raxase ko seen xol ba bu ëllëgee muy taxawee ci penc mi mën a defar penc mi. Yow nag ñu jox la sa doom ca daara ji, ca école bee, muy xëy di lekk ba suur, sangu ba set, ustaas bi dóor ko, nga ñëw ak ustaas bi. Amut. Loolu mooy lan? Rëy ak yàq jikko ju yàqu. Parce que nit ki an foo ñu defar ko, parce que dañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ koy sonal, di ko sonal, di ko sonal bay damu bëñam. Nga ne ah waaw, ku toll ni bi yonent ñu lay teg loolu? Mu ne laa taqli jaanibi nabi mu daaman, waaw, fa siddatu fihi mahmudun wa raqaaw. Maanaam ndeke jamono boo xamee ne bii ñi ngi jël nitu Yàlla di ko teg coono yooyu ak naqar yooyu, dañ koy yéege. Nga ne ah, nitu Yàlla ñu teg ko naqar yooyu, coono yooyu, nga ne dañ koy yéege. Mu ne waaw, jëlal sa wurus nga bëgg koo teg tëgg jaaru, nooy def? Mu ne ma dugal ci taal bi. Mu ne nooy def? Mu ne ma lakk ko ba mu xonq. Ah, xanaa ku xamul day wax yaa ngi yàq. Mu ne déedéet, law yamassu nu daaru honan mina naari la maxtera li nu daari si laaw. Bu fekkoon ne jaaru boo ko dugalee ci taal mu yàqu, kenn du mën a tëgg jaaru def ko wurus, def ko jaaru. Kon nit ki jamono buñ koy yóbbu teg ko ci lu mel noonu, dañ koy defar. Kon gone bu tolloo ci ndaw ñu war koo yar, dañ koy bay ñu yar ko, jàngal ko, yar ko, mooy tax gone baax. Lii yépp nag muy wax léegi ne foo tolloo salli yéen yaa ngi bëri te jikko yi munta baax. Waaw, kalimatul xaq la yaruddu bil baatil. Dañoo woote dëgg ba ñu wàllu si ci dëgg ya, ñu wan leen ay caaxaan. Waaw, woote dëgg ba ñëpp daw dikk ci dëgg ga, ñu wan leen ay caaxaan. Fecc la leen ba bët set. Ana kan moo ci mën a jël jikko yonent bi ci guddi léegi yi may gis? Ban jikko lañ ciy waxtaane ci yonent bi? Koo ci fanaan ba bët set, boo ne ko ban jikko lañ doon waxtaane ci yonent bi ngir ma jël ko wax ko, du ko wax. Ah, doo fi dégg benn jikko yonent bu ñu waxtaane. Te la taxoon Seydi Hadji Malick doon woote gàmmu mooy ala azimu laylal wiladati isbatan. Benn woykat da ko woy ba pare nekk ci lam nekk, ma toog ba mu yàgg ma ne ko sa woy, sa waay, mu naa ma ne ko dafa am woy boo woy léegi, dellul ma ca. Mu woyaat na ala azimu laylal wiladati isbatan isa lam yakun nahwal arami adul. Ma ne ko foofu fu mu nekk? Mu ne ma ca laqat aaja. Ma ne ko Seydi Hadji Malick day xanaa lim jàngale yow déggoo ko. Mu naa ma ne ko def ne la taggaleen yonent bi su fekkee ne lu araam newu ci. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, lii de fara araam na, lii moom araam na. Léegi nag lu rek moo nekk, même ñi nga xam ne seex daal laa nekk lañ leen di woo ñuy firikati gàmmu, ñi ci ëpp Ku ciy wax dëgg ñu won la ginnaaw. Lenn kay nga fay ne commencé taqale fii, wax fi benn aaya, wax fi benn hadis, maye ñu xaaxataaya ndoo nga continuer ba set gàmm gi jeex, ñu ne diwa mën a gàmm. Waaye wallahi koo ci laajoon jikko yonent bi, mu di la ko toppal ci juddu ba ni ko Seydi Hadji Malick jàngale ba keroog bi ñu koy dugalee ci bàmmeel, boo koy waxal nit ñi, nit ñi dañ seeni rongo ñey tuuru, waaye ak xaqataay ak fecc du fa xaj. Ñu waxante dëgg. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, Ibra Fari da doon liggéey fii di fi woote Yàlla. Jeexitam yooye nag la Yàlla ne, ah, man kat comme Ibra Fari dafay nekkoon di lijjanti, di liggéey, di liggéey ba Yàlla dogal na ñëw na, fay naa ko, danaa ko won ay xeetam ngir bu ëllëgee ñu mën a roy ci moom. Dal di jël xoli nit ñi dugal ci Ibra Fari, xel yëpp dellu ca mag ña, xel yëpp dellu ca li jikk mag ña doon liggéey. Ñu ne nañ ko fàttali, wutal ko bés. Bés boobu ñu ko doon wutal war na am luñ ci jànge. Kon moom dañ ne dafa xare ji woon, jóge Samba Sadio ñëw. Waa jee ko wax léegi de, maa ko dégg. Waaw, mu ne ba mu jógee ci xare ba ñëw, lu mu doon xarel yoonu Yàlla kese, ñëw lu mu boole woon jàngale ak jàng ak bay di liggéey. Loolu moo jeexitam yooyu moo indi lii tey. Waaw, jeexitam yooyu moo indi lii tey. Mais ñun lan lañ liggéey ba liggéey lañ ñuy defal ñun ak lu ñuy waxal? Da ngay liggéey bu boo liggéey ñu nettali say liggéey, say jikko. Loolu la yonent bi doon def, di nettali, di jàngale, di def nit ñuy roy ci moom. Ba mu fi jógee loolu continue di wéy. Mu ne bàyyi naa leen fi ñaar, bu ngeen ko toppee du ngeen réer. Ñu ne ban ak ban? Mu ne Alxuraan ak sunna. Wala déet, ñaar yii daal laa leen fi bàyyi, muy Alxuraan ak sunna. Lu waay bëgg réere, boo xoolee ci Alxuraan di gis ko, boo xoolee ci hadis gis ko. Waaye boo gisit ci yooyu yëpp, nga xool ci mag ñi, mag ñi nga xam ne ñoom la ñuy dund, nga topp ci ñoom. Seydi Hadji Malick bañ nit ñëpp jaxasoo, mu walbati ku ne leen kaay leen. Fajar gi gone yi gis naa ñuy daw te kenn du leen dàq, ñuy daw rek ba ñaq tooy xepp ñëw, kaay ma def loola dara. Nga ñëw mu ne la ta toogal fii julli, nga julli bara mu ne lalal mbalaan, nga lal mbalaan, mu ne la kaay tagg yonent bi, nga def astaghfirullah, Yàlla na la sangu nga ba set wecc, maanaam astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Nga tekki salaatul fatih, Yàlla ne maanaam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Nga tekki laa ilaha illallah, ma ne Yàlla moo ne man Yàlla maa wax ne ta fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen. Nga def ko ba pare, waññeeku jaar sa kër ndékki, bët set na nga aw yoonu toole bay, dem liggéeyi loo lekk. Boo ñëwee añ, julli tisbaar, ñu ne la noppal tuuti, gont ji. Doo fa tala bëri, doo fa tala fo, doo fa tala caaxaan. Nga gont ji ñibbisi, nga dikk ñu ne la ay timis ci jàkka ji, nga julli timis, ñu ne la lal mbalaan wasifa mi, nga wasifa julli gexe, foo jëmati? Dem di tëdd nelaw, doo ko tal. Dañu wax ne firaaxu laa nihaaya, nit du am jot. Nit boo ko bëggee yar, da ngay fexe ba du am jot. Mag ñi loolu lañ doon yare. Góor gi Omar Sewaan ak baayam loolu lañ doon yare. Moo tax daara yi nekkoon fi ñu doon ko yare. Léegi nag daara yi fay nañ, école yi fees na. Defoon naa ci sax benn woy ba wax ne àdduna doomu Kumba Njaay, yaa mën a war amula waay, saytaane xaj bi mooy sa baay, kàccor bi yaa bari xërëm, saay-saay bi yaa bari manière, ku di sa waay da nga ko wor, boo doon jigéen mutoo jabar, ku lay nobaan dana wedam. Lu mu amoon da nga ko jël, mu di la baani te du jël, yaa bari far te kenn du jël, caga day wari faram. Amoon na far yu la noboon di kër kër yi di la nobaan. Fi raw na ca ña la noboon moo ca gën a amu ayam. Waaye la ma ci jublu daal mooy daara yi fees na ngir pexeem, pexeem Iblis moomu. Daara yi fay na ngir pexeem, école yi fees na ngir pexeem. Dootoo fi gis ku bind riim, jigéen ju ne tasi sëyam. Waa joo ci laaj ma nga Dakar, su fa bawoon naweti Ndar, jàngiwul lu muy nar. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, li ma bëgg wax daal mooy ñun ñëpp nañ xam ne Yàlla binduñu ngir ay caaxaan. Boo demee bay fo, mu ne la afa asibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turjaun. Binduma leen ngir caaxaan, dama leen bañ bind ngir ngeen jaamu ma. Bu ngeen ma jaamoo, bu ngeen dikke fii ma fay leen. Adduna keroog liggéey la, ay tool la. Alaxira géey moo keroog noppalu la, mooy keroog noppalukaay. Bu ngeen demee, bu ngeen lu ngeen fa bëgg a am, am ko fa. Piyaan yi fa la dàqe, musique yi fa la dàqe, xoore ba fa la dàqe.
Jongama yi fa la ñuy ëppee, kër yi fa lañ gën a rafete. Waaye li tax nit ñi ragal dee du dara. Kenn ku ne defar nga sa kër ba méebale ko, waaye fële defaguñ fa dara. Defaguñ fa dara de. Ñun ñëpp ci yem nag, kenn ku ci nekk fi nga juddoo ba toll ci 40 at, loo ñemee duggaale bàmmeel? Tus. Te doo xalaat ne doo dund saa xaajaloo. Waaye mbokk yi ñu bokk Yàlla, nañ gëm ne Yàlla kenn la. Nañ gëm ne dee rek la ñuy xaar. Liñ fiy dese ka néew, nañ ci jaamu Yàlla. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Alaaji si, ñu ngi lay siyaar bu baax, di jéggulu guddal gi nag. Waaye liñ ci jublu rek mooy defar. Ak defar rek lañ ci jublu. Kuñ ci gaañit nga baal ñu. Adduna bi dafa métti, dafa naqaree waxe. Booy wax duñ déglu fa ngay waxe. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booy xool ne yonent bi jaaroon na ca, bu mosaan di waaraate dañ koy wax wal xaw.
Loolu mënta ñàkk. Alxuraan dafa ne: "Wal takun minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar wa ulaa'ika humul muflihuun."
Ok. Mu ne yonent bi, mu ne Yàlla bu subhaanahu wa taala dafa wax ne am na ci yéen ay xeet yoo xam ne dañuy woote ay yiw, di digle lu baax, di tere lu bon. Nee na ñooñu nag ëllëg yawmal xiyaam ñooy dugg aljanna. Yàlla na nu ko Yàlla boole defal. Waaye ñun ñuy dégg itam, kenn ku ci ne Yàlla na ngi ci déggee loo xam ne boo ëllëgee da nga ca mën a jaar, topp ca. Ndax gone yi jiitu nii tey yor li ñu yor, mag ñi ci mag ñi lañ ko jëlee. Mag ñi ana ñu? Dem nañ, ñoom ñu jël ko. Dañuy xalaat ne ëllëg si biir ay gone fii des ëllëg, ñoom ñuy des fi. Lii ñu leen di woo naan leen kaay leen ñu ànd liggéey bi, du dara lu muy bëgg leen wan yoon ba ñoom bu ñu fi jógee rek ngeen ban ko continuer, wacc continuer. Waaye li yées nag mooy mujj puso bi mu réer. Yàlla nu ci Yàlla musal ci loolu. Ñu dollee góorgóorlu bu baax, dollee góorgóorlu bu baax, dollee jaamu Yàlla, dollee gëm Yàlla, dollee yaakaar Yàlla, te bay caaxaan yeeg ñi nga xam ne ñooy wëndeelu naan dañuy joxe werdo, musiba lañ. Ibra Fari ku ko gën? Kenn gënu ko. Boo nawee maami jaambur te yow sa maam gën ko farlu, nga wax sa maam na ma farloo, day tax nga gën di suturloo. Bu nit di waxee sa maamam, waxal sa maam. Bu mbooloo dajee, waxal leen Yàlla ak yonent bi. Waaye bu mbooloo daal dajee, yëkkati di wuyoo saw sant, di yëkkati sa addiya di leen jox, nga wax sa mbaax ak maam, waxoo leen Yàlla, waxoo leen yonent ba ñu amee fulla nañ fa jóg bay la fa te dem seen yoon. Yàlla ak yonent bi la ñuy jàngale. Yow Yàlla daf la fee teg, am lum la xamal, lam la ci jublu mooy nga jubbante nit ñi, teg leen ci yoonu Yàlla. Loolu la ci wax. Waaye waxu la pour nga toog di dunde diine ji, ñu dajale seen alal di leen jox, nga di leen wax sa mbaax ak maam ak sa mbaax ak baay. Lu ko fi jar? Te bari na koy ci julli di woor, aj Makka, saraxe, def yépp, sukuraat Yàlla nangu sa diine, nga dem ak loxoy neen. Ndax xam nga ko ca ki ngay sukk ci moom ci la bokkam déet? Ah, luñ ci xam? Ñe nekk yowmal xiyaam dañoo nettali si dara fii. Li ma wax barki démb mu caameen, ma ne leen ni sëriñ saa ngi ni toog, amu ci kenn koo xam ne sa taalibe dana dee, nga teg ko ci ginnaaw ne Yàlla kii sama taalibe la, waxal ak man ba pare. Ku ko man tëral ci kanam mbooloo bi nag ne Yàlla kii sa jaama, sa doomi jaama. Kon génn nga ca, génn nga ca de. Dama wax toujours ne nit bu judd, bu ambee 9 weer, di nampal, di raxas, di nampal, di raxas, di fóot, di yëkkati, di tëral, di faj, ba mu am 7 at mu jox baayam mu yóbbu daara ji, baayam di yëkkati, di jàngal, di fay, di jubbanti, di faj, di jox lekk ak naan ak wodd, ba mu am 18 at, sëriñ ba dikk tàqale koog baayam ànd ak moom. Loolu la ko dikk yépp, ngor fekkewu ko, diine fekkewu ko. Ngor fekkewu ko, diine fekkewu ko. Nañ waxante dëgg. Sëriñ lim la mënal mooy kaay ñu ànd def lii. Li mag ñi daan jàngale, li ma gisoon ci mag ñi ñu daan ko jàngale. Sama bay da daan wax ne sëriñ leen rek la la mënal. Jàngal la diine, nga jàng ko xam ko. Muy jëf, ngay roy ci moom. Mu gis lu bon ne la lii baaxul, nga teggi ko. Nga di ko liggéeyal ba am ca ngërëmal loo liggéey, Yàlla gërëm loola. Fi la mën a yem. Waaye yëkkati aljanna jox la, sëriñ bu la ko wax waxu dëgg. Sëriñ bu la ko wax waxu dëgg. Ku weddi laajal Muhammad mi gën ñépp. Ali, keroog bañ reyee baayam Amsata ca Uhud, xotti dënn ba, Muhammad di xool. Ñu xar dënn Amsata, yonent Yàlla Muhammad toog jàkkaarloo ki gën ñépp. Indi jël xotti ko ba egg ca res wa, génne res wa, dagg ko.
Téye ko ci loxo ci deret ji satatat mu ak Rasulullah. Seex rasul ci gémmiñam, yéey ko ba gémmiñ gi fuur ak deret, mu buusu ko yonent bi, ne ko sa resu bàyyi nga noonu. Lu gën a ñaaw loolu? Yonent bi def na bëri na kayfa yaflahu qawman faalu haasa bi nabiyihim. Ku def ni sab yonent ëllëg ngay dugg aljanna. Yàlla ne ko teggee sa tànk, aljanna moom moo ko ki gën ñëpp laa wax. Waaw kay, laysa laka minal amri shay'un aw yatubu alayhim. Aljanna moom moo ko ba di ko ba naan du dugg aljanna. Ok, innaka laa tahdi man ahbabta walakin laahu yahdi man yasha. Du ko la neex dugal ci dindi, du ko la neex dindi. Yàlla moom lay mooy neex rek moo koy sopp. Kon nag mbokk yi, ñu bokk Yàlla ne xam ne mbir yi ci loxol Yàlla la ne. Mbir yi ci loxol Yàlla ne ko bëgg nag ci la Yàlla nekk nga am nga nekk ci loxol Yàlla. Yàlla joo boole la ca ngëneel yi, da ngay gëm Yàlla, di jaamu Yàlla, wétali ko Yàlla, topp Yàlla. Loolu rek la nu war a def. Ngeen baal ma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.